Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alxaaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV. Mbokk yi nag, damay dox ci tali bi ba romb sama gaay yi. Seen slogan bi ñu bind ci t-shirt yi mooy rafetal Touba Tivaouane. Ma wàcc sama oto, ñëw attaqué leen ni leen faaw ngeen ñëw ñu def émission. Lan moo waral image yu ngeen xalaat rafetal Touba Tivaouane? Parce que loolu démb la woon ci diggante Serigne Touba ak Cheikh Seydi Hadj Malick. Ñoom ñooy ay xale di ay taalibe Serigne Abdou Karim Mbacké, borom Makarimal Akhlaq. Ma bëgg bàyyi leen ñoom ñu wax leen. Serigne, li may laaj mooy lan moo waral rafetal Touba Tivaouane?
Salaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu yéen bokki jullit yi, bokki taalibe yi yëpp. Rafetal bu Touba Tivaouane nag, li nga xamante ni moom moo ko waral mooy Serigne Abdul Karim Mbacké, borom Makarimal Akhlaq, moo nu ko sant ngir ñu def ko, ndax ñun dañoo doon ay taalibeem nekk Tivaouane di fi liggéey ci yoonu Serigne Touba bi. Yàlla sunu borom dogal benn bis ñu lem fa ni ko danoo bëgg a samp daayira Tivaouane. Ñu ànd ak sunu jëwrin sëñ Fallou. Yàlla dogal na ni sax nekkul ci mbooloo mi fi mu toll nii, ndax dafa am ci yeneen yitte yum nekk ci waajtaayu màggal gi. Waaw, léegi nag ñun ñoo nekk ci kaw terrain bi, comme ni nga ko waxee rek. Yàlla suñu borom dogal ñuy dox ba dajeek yow. Yow it nga nekk nit ku baax, nit koo xamante ni da nga yor sa puso di ñaw rek. Waaw, parce que dañ lay suivre ci émission télé yeeg, di la déglu ci rajo yeeg yëpp, te vraiment aussi tamit yow lu baax rek ngay def. Léegi nag loolu moom moo waral rafetal bu Touba Tivaouane. Serigne Abdul Karim Mbacké, bi ñu ko waxee ni ko dañ faa bëgg a taxawal daayira, moom moo ni daayira bi bu ngeen ko taxawalee, tuddee leen ko rafetal bu Touba Tivaouane. Looloo waral ñu jël suñu tiset yi tamponné ko, bind ci rafetal bu Touba Tivaouane. Fi mu toll nii nag, ñu ngi waaj màggal gi, ñu ngi waaj safar gi tamit. Màjjal mii ñuy màjjal nii fi mu toll nii, dañ koy yóbbu ci safar gi. Safar gi nag samedi la, bu Yàlla defee jàmm. Jaalo ci yoonu stade bi, boo ñëwee ba ci poste courant bi rek, foofu lañ koy defee. Waaw, teewul nag ñu ngi waajal màggal gi nag bu baax a baax a baax, ndax lii ci wàccaayu màggal gi la bokk.
Bëgg a xam mooy rafetal Touba Tivaouane, màggal gi moo jub si. Est-ce que bu màggal gi passé ngeen ko continuer ci Tivaouane wala de ci gàmmu Tivaouane?
Waaw, rafetal bu Touba Tivaouane moom mu ngi Tivaouane chaque instant tamit. Ñoom ñu ngi, ñun ñu ngi ci, ndax maanaam at mi yëpp dañ koy def, ndax màggalu Kazu Rajab bi bu ñëwee, nga xamante ni Serigne Fallou Mbacké moo woote, dañuy dem. Ni ñuy waajalee màggalu Kazu Rajab gi, noonu la ñuy waajalee màggalu Serigne Touba gi, ndax lépp it benn la, ndax lépp Serigne Touba la, génnul Serigne Touba. Te it nag Tivaouane gii ñu nekk nii, Serigne bi lañ fi daf ñu cee sant ñu nekk fi di rafetal, parce que ñaari dëkk yëpp benn lañ, muy Touba di Tivaouane. Ku xamul rek moom moo xamul, bàyyi ñoo bokk seeni maam. Ñun nag taalibe yi nag, sëñ Abdou Karim Mbacké moo nu sant ñun ñu nekk fii, tudde daayira bi rafetal bu Touba Tivaouane, nekk fi di doxal liggéey bi, waaw.
Kon daal yéen koy yéen waaj bu màggal gi passé, da ngeen koy continuer ba ci gàmmu gi.
Waaw, bu màggal passé dañ koy continuer ba ci gàmmu gi, bu soobee suñu borom, incha allahu rabbi. Waaw, ndax
Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Mbokk yi, gis ngeen ko, mu ngi noonu. Loolu la kilifa yi santaane. Boo demee tey ci Serigne Mountakha, daf lay wax ni la Serigne Mbaye Sy Mansour mooy mbokkam. Boo demee ci Serigne Babacar Sy Mouhamadoul Mansour, dafay wax ni Serigne Mountakha mooy mbokkam. Kon Touba Tivaouane benn la. Gars yi rafetal nañ ko. Rafetal Touba Tivaouane di slogan bu ma frappé, tax ma wàcc waxtaan ak ñoom. Boo leen déggee xam ni ki nga xamante ni mooy Serigne Abdou Karim Mbacké, borom Makarimal Akhlaq, moo leen sant lool ni rafetal leen ci diggante Touba ak Tivaouane. Yéen aussi yéen a ngi ci, ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Alxaaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV, jërë ngeen jëf.